Nga xam ne benn soxna moo ñu ko jox ne moom lay dund, bugg ku ko ci dimbale. Su ko defee rek, yéen it ngeen teewlu ko. Am na nu muy demee nag, pour yow mi koy déglu, pour nga understand ko dina jafe, waaye soo si bàyyee xel déglu rek, dëgg rek, di nga ko understand, because tamit bëgguñoo indi fii di wone baat bi ba mu set, nga xam ne yow mi bokk ak moom sax da nga xam ne kii la. So loolu ñu bëri dañ dee daw loolu, moo tax ñu defee ko ni ñu ko defee. Kon ñu dem rek jëli ko, su ko defee dal di ñëw ci waxtaan bi. Yéen it teewlu leen ko, yéen it yéen a ngi ci biir 7990 la 995. Yéen ñiy déglu, foog ngeen mën a jaar ñu ànd ak yéen.
Góor bi daal, si gàttal, Lamin Jaam, lii daal man la daal, Lamin Jaam. Suma borom kër, xawma naka laa ko ooyee, ndax daf ma musta bugga wala lan. Waaye daal si gàttal, balaa ma doon sëy moom, man laakakat laa, moom olof la. Yàlla def na bi ma buggee jabar, suma papa buggutoon sax. Ndax suma papa lim daan wax, mu ne ma: "Ah, man de bugguma tey nga dem sëy laakakat, ndax laakakat ñaare soo sëyee ñoom, su demee ba yàgg lañ dafa dee bàyyi dem takki seen mbokk." Mu wax wax yu bëri daal si ragal bi rek. Waaye suma jëkkër woon ko ne man papa loolu duma ko def, kii bugga naa ko te bugga naa ànd ak moom bu bés bu Yàlla di tàggale jàmm tàggale ñu. Waaye moom duma ko musa or, duma ko musa jam faa. Mu wax daal, waaye suma papa ne ko waa baax na, léegi sukkandiku naa si li nga wax. Yàlla def ñu mayee ñu ma sëy moom, boobu amul dara. Léegi ñu nekk si, nekk si, nekk si, nekk si ba suma taaw juddu, mu doon liggéey si government bi. Si gàttal daal, Yàlla def door, Yàlla door di ubbi bunt yi, am naa moom ñen juróomi doom, juróomi doom lañ am. Siix naa benn yoon, ñaareelu siix bi, benn siix bi moo dunda, benn siix bi dafa jiitu, dafa gaañu. Waaye kii biñ demee ba Yàlla door di soppi ay mbiram, mu am xaalis. Kii nag xeeb ma, xeeb, xeeb dëggantaan. Lu ma wax mu ne ma: "Waaw, yow su ñu toon man teraanga bi doo ko am." Xam nga, di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo yoo xam ne man dem man be ne man kii daf ma xeeb. Waaye loolu rusoon naa ko wax suma waajur yi, rusoon naa ko wax suma waajur yi. Boobu suma waajur yi ñu ngi dunda, suma doom yi, suma sii yi, suñ fa demaan. Beneen bi suma sii yi dem nañ fanaan fa weekend. Mu ñëw, mu ne ma: "Ana diw?" Astafurlah, mu ne ma: "Ana diw?" Ma ne ko: "Xale yi dañ dem si suma yaay." Mu jóg, ndekete moom dem na. Mu dem si guddi gi, nangu xale yi si kër gi, isi leen. Ma ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ma ne foofu dafa xat te bugguma suma doom yi fanaan fu xat. Xam nga, isi di ci bëri, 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 bëri. Ma di ko xool, may réccu, réccu. Yàlla nattu ma nag, may nef, nattu ma daal, dama daan nef. Benn bés daal kii dem takk beneen jabar, fekk si néeg bi ma nekkoon master bedroom la, mu génne ma si master bedroom bi. Mu ne ma: "Dangaa ñëw dëkk si biti." Ma ñëw dëkk si néegi si biti, mu dugal fa jabaram. Moom dafa ñëw ne ma damaa defar master bedroom bi, ma génn, mu defar master bedroom bi ci kër gi yëpp, defaraa master bedroom bi. After 2 weeks, jabar bi sëy si, jabar bi sëy si, foofu lañ ko dugal. Ma teg magam, rakaam bu jigéen, mu ne ko: "Ah, yéen na digga digga, kon yéen ñeme ngeen ak te jël kii di ko dugal si néeg bi, te ma nekk borom néeg bi." Mu ne: "Waaw, léegi su dee suma càmmiñ loolu la bëgg nag, yow kay jëlal sa njaboot ji nga dem si biti, yow da nga am sant, yaa ngi si biir néeg bi. Yow su doon yeneen góor yi la, si biti lañ maa yóbbu si boys quarters yi." Mu mel ni nag góor bi dafa xam loolu, mu jël suma xale yi, génne leen si néeg bi, yóbbu leen si boys quarter bi. Ndaw si bi moo ñëw dafa isiwaale ñaari rakkaam, dugal leen suma néegi doom bi. Ma nekk fa di tol tolaan, tol tolaan, tol tolaan, tol tolaan, tol tolaan. Bi Yàlla mi nga xam ne dara teru ko, ma xëy suba rek dàqa ko si liggéeyam bi. Kii torox, ma toog ñàpp suma ñaamur. Ba tey jii xeebante googu moo continuer. Dem naa tey bi suma doom yi, suma seex yi ñu nga France, suma yeneen ñaari doom yi ñu nga Angleterre. Waaye gis nga suma doom yi daf leen dee oo, jabaram yëpp a ko baax. Dem na bi nga xam ne léegi amatul dara, waaye dafa oo suma doom yi, seen yaay baax, seen yaay lii, seen yaay laa, teg ma bët. Man dama dem ba nga xam ne dama ko amal een, dama ko baax, dama ko sii dinaa ëw suma gémmiñ bi sax waxatee moom, dama ko bàyyi, duma wax ak moom, duma ko xool, duma ko lijjanti. Waaye nag li war yëpp naa ko def, waaye néegam duma fa dugg. Aw ma moom benn affaire. Fii ma toll nii sax, tey la ma gën a mun a wax ju ñaaw. Tey fi ma toll nii, tey la ma gën a mun a wax ju ñaaw. Su ma téyee ba bàyyi ma, barke Seydina Mohamed, dinaa ne kii baaxut. Waaye soo jëmee ba xam, ba gis, dañ dee xam ne kii xoli iñaan moo nekk ca moom. Ñëpp wax nañ ko, ñëpp, ñëpp ñoo ko wax. Samay mbokk, ay mbokkaam, biñ demee ba xam dëkk bi, ñu ne kii, ah, Yàlla di mooy boole nit, waaye kii Yàlla daf la boole moom rek, moo fitna la. Lamin Jaam, may laajte kii ndax li ma ko def noonu moo gën, tegee ko boor, aw ma moom benn affaire nag, duma la fenal, duma ko xool. Su feebaree nag, lépp li ma war maa ko def. Lan laa amuta moom, duma tëdda néegam, aw ma moom benn affaire. Ndax moom su ma jubóoyee moom ñaari fan, wala maa tegaat, dafa ñëw rek tàppaas ma, ma ne, yaa ngi fàttaliku jamono yii, jamono yii lii nga ma daan def, jamono yu mel nii, ñun ñoo bokkoon néeg. Dafa dem ñëw, Ne ma néegam dafa am lu fa réer, di ma jiiñ sàccam si biir néegam bi. Gannaaw si jabaram yëpp a daw bàyyi ko. Ba mu demee ba amatul dara, ñëpp a ko ba. Su demee ñëw, dafa dem taxawaalu ji. Su demee xaalisam réer, mu ñëw ne ma waa suma xaalis bi fan la dugg? Wala su dee, yal na ma Yàlla baal, dafa dem si motel yi ànd fa jigéen, dafa dem foofu fàtte ko montoram yi. Su ñëwee ne ma suma montor yi, yow yaa xam fan la dugg. Kii daal di ma isi problème yoo xam ne gannaaw si ma nekk Yàlla bàyyi ko, ma teg ko nag. Because am na jéem naa ñaari yoon sax tas sëy bi, waaye su ma demee, su ma yóbboo xale yi, comme fu ma dem du ma dee xija xale yi, suñu mbokk yi bëgguñ dem nañ ba suma paas ma yëpp gaañu nañ, waaye fu ma dem dangaa gis xale yi dañ leen di toltolaan toltolaan. Ma ñëw toog, jël la ma bëgg ak la ma bañ yëpp toog. Ndax su ma demee dafa ne xale yi yóbbu nga leen, du ma leen defal dara, waaye su ma fa toogee dépense ba yi ci war ma ko dee def. Ma toog, ma jël Yàlla, Yàlla ma muñ toog fii, mu def li ko war si doomam yi. Xam naa man la bëgg, waaye comme doomam yi moom mu ngi ciy jéem tuuti, ma muñ. Lamin Caam, gudda na torop, waaye lii dama ko tënk rek, wallaay.
Lu jigéen di dund la ci jamono jiñ toll, mu métti lool, waaye léegoo léeg mu ëlbatiku. Waaye naka lañ koy gisee ànd ceeg yéen Jaara? Mu ngi noonu, dégg nga waxtaan bi ni ko jigéen soxna si waxee.
Waaw, mu ne mu ngay laajte lu mu def noonu la wala du noonu. Xam nga problème moom isoom bi am na jigéen yu ko dunda, moom jigéen la mu ko dunda, am na góor yuy dunda façon lii tamit. Both sides la. Waaw, góor foog ma ne yow sa jabar, xaste war naa dugga seen diggante ak xeebaate. Jaru ko. Yaa ko gisoon nga takka ko, yaa romb bunti kër yi yëpp, nga dem ba seen bunti kër, papaam dem na, papaam gisoon na lii. Waaye tamit jamono bi sa doom su gisee kum bugga mënuloo si dara. At the end of the day, push and pull la rek, su yàggee ñu nangu. Parce que moo bugga. Moom dem na, papaam gisoon na lii, xeebaate bi, lan mooy xeebaate? Lan mooy xeebaate? Góor bi dafa foogoon ne moom lu mu amoon, liggéeyam la wala dara. Ñeneen ñi, jigéen bi moo la dee jig, wërsëgam moo la dee jig ba muy ubbi sa ay bunta. Góor tamit wërsëg mun Waaw, daf ko dee jig.
Jigéen daf koy jig. Góor a jig jigéen.
Góor a jigéen yëpp. So at the end of the day, man lan laa mënta understand, lu tax nit yi di xeebaate? Xeebaate bi laa xamut pour lan la. Yow yaa ngi xas sa jabar saa su nekk, yaa ngi xas sa jabar, dem nañ ba yow sa jabar léegi am na ay njaboot, ba njaboot yi tukki nañ, still now yaa ngi koo xas. Sa o holdu om tamit bañ koy bës.
Man lu ma si jaaxal sax, xeebaate boobu muy wax, because yow li la kenn du def, moom moo la koy def, moom sa jabar.
Ba pare ba ay doomam di dem fanaan.
Lu la def, moom moo la koy
Ba ay doomam di dem seen maam, nga dem jëli foofu noonu xale yi. Pour lan loolu? Pour lan la loolu? Pour lan la? Ku am kër baay di nga am kër ndey. Yéen ñaar yéen a bokka ngeen jur xale yi. Léegi jur ngeen xale yi, xale yi war nañ a dem, yow sa ay mbokka war nañ a dem si moom ay mbokkam. Ba pare ñaaka lifin bu mu def noonu sax, mu kersa bu mu def noonu. Xale yi dem seen kër yi maam weekend, muy leen dem jëli guddi ne foofu dafa xat.
Mel ni fañ dem moom ñu faa dem.
Te jigéen bu jur xale yi foofu la jógee. Foofu nga ko gis, nga takk ko si néeg bu xat boobu noonu. Waaw, yéen a góor yi nañ bàyyi fontuwaay.
Bëgg ganaar bañ cuuj.
Waaye gis na Yàlla, Yàlla dafa toog rek yaaxal ko liggéey bi, won ko ne parce que looy def du dëgga, du yoon. Moom soo amee nag jigéen ñi moom mun ngaa am jigéen boo bugga moom.
Te am na leneen lu ma seet loo xam ne bokkul ci lii bi sax de. Mu ngi wax mu ne góor gi demoon na ba dañ ko jàppoon sax tëj ko.
Waaw.
Demoon na ba jamono ñu tëj ko.
Si la moroon a ceeñ.
Waaw.
Si la moroon a ceeñ.
Ci biir tëj boobu sax moom moo ci sonn.
Ma ne si la Moom si la waroon a Dégg
moom moo daan dem. ci jamonoy Jammeh. mu ñaan ko, wax ak moom.
Si la waroon a ceeñ nag, moo xam ne ay jabaram moo ko caw. Si la waroon a ceeñ, xam ne ay jabar, yow ngay xas sa jabar saa su ne. Am na yenn jigéen ñi, man waxuma ñooñu sax, parce que ñooñu sëy ñu sëyaanuñ, bëgguñ ca sëy, ñu ngi si sëy bi waaye nekkuñ di sëy. Waaye kuy sëy nga génnee ko néeg bu mu nekkoon, ngay takka beneen jabar, néeg bu mu nekkoon nga génnee ko foofu pour dugal beneen jigéen. Ah, góor boobu kii du nit. Ngay takka seet sa awo fu mu nekk, nga génnee ko néeg boobu noonu, dafa néeg ba mu baax, nga ne seet bi na fa duga.
Bu fekkee néeg ba moo la neex pour sa seet nekk fa nag?
Déedéet Caam, loolu dafa am jigéen ñuñ koo def. Ah Caam, man de man góor bu ma ba def loolu, néeg ba maa fa dul génn, boo ko defaree ba pare maa faa dellu. Dinaa dellu parce que néeg bi man foofu laa nekkoon, suma néeg la.
Xanaa nekkul suma waaw ngay wéy yow.
Waaw amut foofu.
Maa la naan defal nga def, ma ne la bàyyi.
Loolu amut fenn.
Amul fenn. Gis na nag, góor dafa bëgg lu bees. Góor dafa bëgg lu bees, bëgg lu bees ba nga xam ne yenn aawo yi dañ soona. Ñenn aawo yi, waxuma ñoom seen mbir, ñooñu moom suñu amee seet dañ dee dof, waxuma ñooñu. Waaye ñenn yéen góor yi suñu amee seet dañ dee fàtte.
Seet nag dafa neex.
Seet dafa neex de, waaye seet boobu noonu, waaye moom Gis jigéen bi bu mu duggee, according to moom waxam bi, amoon na yeneen jabar, ndax bu mu amee beneen seet waa fàttewut kële.
ku bañ lu bees.
Waaw, am na yenn góor yi noonu lañ ko dee doxale, bu bees rek boobu la. Su ñoo taka keneen, yow nu mu def aawo bi. Gis nga jigéen, ñun dañ war a bàyyi xel. Góor bu la taka, yow nga fekk góor bi mu ngi am jabar, mu laa taka muy toroxal aawo bi, nga see bëgg di si kontaan. Ah waaw, ñaareel xariti jëkkëram nii. War ngaa utu sa bopp.
War ngaa tiit de yow.
War ngaa tiit.
Yow mi am si.
War ngaa tiit góor bi ma ñëw di ko sëyal muy toroxal kum yàggal fii, kum yàggal. War naa tiit ndax man tamit su ma demee ba sàppi ko, su ma indi keneen du nii la maa def. Jigéen ñi dañ war a bàyyi seen xel, ñoo xam góor yi, góor yi seen stratégie. Góor yi dañ war a xam léegi góor yi seen stratégie. Góor soo ko fekkee ne mu ngi laa takka, mu ngi toroxal awam, di la wax lu nekk si awam, ah, kii du taal cuuraay, kii du bale, kii du lem, kii du def nii, wax ko loolu yëpp suma yoon ne ko si. Suma diggante yow laa bëgg a ñu wax sa yëfi aawo, because yow góor bi yaay tax ba aaw seet bi su ñëwee du respect aawo bi, because yow la, yow yaa yaaxa sa dëri aawo. Ah, waaye ma ne nit ñi tam nañ bàyyi luñ nekkee waaye.
Ok, yaa yàq sa der yi aawo. Su ko defee baal ma rek ma jël yëg-yëg yi baan yi, su ko defee ñëw ci Xalil moom it mu indi ci ñu séddoog yéen ci line bi tamit. Ñu dem jël yëg-yëg yi baan yi dellusiwaat. Ayca, mu ngi noonu, welcome back gannaaw yëgle yi ak yibaane yi. Su ko defee ñu ñëwaat ak yéen, ànd ak yéen ci thème bi. Dégg ngeen soxna ci li muy dund. Bëgg na daal ku ko ci jàppale ak naka la war a def, dégg ngeen ko. Am na lu si soxna Jaara indi ci góor ñi nga xam ne daal léegoo léeg daal ñuy jàmbu ci gàttal. Ànd ak nit ki ba mu neex la rek nga won gannaaw, wuti leneen lu ees, génnee ko fi nga ko defoon, dugal fa lu ees li. Am na ku ma doon nettali sax bu yàggul ku si tas sëyam, ndax moom jëkkëram dafa takk beneen séet. Léegi ne ko séet bi mooy ne ci kaw, yow yaa ne ci suuf. Moom mu ne du ko fa xaar. Xalil, dégg nga soxna ci li nga xam ne rek moom lay jàmbat, wala maanaam moom lay jooytu. Mu doon lu garaaw.
Jërëjëf.
Waaye jaaraay daal dut na baaraam góor ñi.
Waaw, jaaraay dut na baaraam góor ñi moom, loolu moom am na solo bu baax a baax a baax comme ni mu koy indee. Ndax wax na ko sax si njëlbéen waxam ne boo ko dee xool na both side la. Ndax li mu wax day am ci góor waaye day am ci jigéen. Dañuy masawu rek ndaw si bu baax a baax ci coono bi nga xam ne rek moom la nekk di dund. Parce que loolu coono la ak ni nga ko nettalee noonu. Dafa am jaar-jaar bu métti boo xamante ni jaar na ci, waaye mu dund ci tamit lu méttee métti. Kon dañ koy masawu force rek bala ñuy joxe suñu xalaat ci li nga xam ne moom la indi. Di wax rek ne dégg nañu waxam bi, li mu indi tamit lu ama am solo la pour ñu war ko mën a bàyyi xel. Ndax luy xew si jamono bi la, luy xew tamit ci société bi la, rawatina ci nag ci li nga xam ne mooy néegu sëy yi. Waaye comme ni mu koy indee, comme ni ko soxna Jaaraay waxee rek, ak moom ni mu ko jàppee ne moom jëkkër ji daf ko xeeb. Waaye man sax dama gis lu ëpp loolu. Ndax mun nga ci gis ne soxor bokk na ci, mun nga gis ne iñaan bokk na ci, mun nga gis ne tamit néeg bokk na ci.
Ci ban boor la iñaan ak soxor boobu di jóge?
Waaw, yooyu yëpp ñëw na.
Ci jëkkër bi la jóge wala ci?
Non, ci jëkkër bi. Waaw. Comme xam nga story bi ni mu demee, da nga gis ne moom version ndaw si rek la ñu dégg. Ndax nettali na loo xam ne dund na ko. Waaye lan moo tax mu dund ko? Mais bi xëy na jëkkër ji moom moo ko mun a nettali, moo ko mun a wax. Xëy na moom moo ko gisoon bëgg ko, moom moo ko indi sëy moom ba am ay doom, waaye moo am naneen nu muy dundee ak moom, wan ko laneen lu bokkul ak li ndaw si doon séentu. Waaye ci njëlbéen yi waxi ndaw si, dégg naa muy wax ne moom sëy bi, way juróom bu góor sax bëggul woon. Bay wax sax ne ko feere xaw ma sëy làkk, xaw ma nu mu ko expliqué noonu.
Làkkat daal kii. Waaw. Dem ba yàgg daal.
Mu ngi noonu foofu. Am na lu fa am solo loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, mooy dañuy faral di wax naan waxi mag mën nay guddee àll waaye du fa fanaan.
Du fa fanaan.
Te ñaare waajur saa bu xoolee doomam lu mu ne ko bàyyil, doom war naa bàyyi loolu. Ndax kenn du jur sa doom ba pare di ko yéene lu bon. Te yaakaar naa tamit waajur bu nekk gëm naa ne day xàllal li nga xamante ni moom mooy doomam yoon bu baax. Fàkkal ko fu nooy foo xamante ni mën na fay daanu ji, waaye not ko mu koy yéene loo xam ne bon la. Kon mais bi xëy na mag mi gisoon na loo xam ne xëy na kon ndaw si gisu ko, loolu mën nañu koo jàng ci biir wax ji.
Moo faral olof yi dañuy faral di wax naan gone yéeg na ca njobbaxtalu garab di séentu gisul dara, mag toog ci ron taatu garab daal di gis loo xamante ne gone gi yéeg ci kaw njobbaxtal gi gisul ko. Loolu mooy mag Yàlla may na ko moom mun nay gis loo xamante ni lu ñëwagul la, ndax dafa yàgg ci àdduna te dund na lu bari. Te dañuy wax ne nag mag du Yàlla, waaye dafa yàgg ak moom. Kon loolu mën nañ koo jàngat ci biir wax ji ne loolu bokk na ci kon waxi mag lu mat a bàyyi xel la, rawatina ci waxi kilifa, lu jar a suuraale la ci kilifa gu mat kilifa nag goo xam ne tamit gu sàmm njabootam la.